Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Dinaa maa seytaane. Allez Simba.
Ah, jërëjëf buur. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, sant sumay waajur, rawatina sumay mbokk ak sumay encadrement, di sant promoteur bi nga xamante ne moo tëgg làmb ji, Alburax Production, di gërëm sponsor bi nga xamante ne aussi tamit Neweli, Neweli, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier, di leen ñaanal bon réussir ci bis bi nga xamante ne moom nga jëm.
Neweli.
Di nuyu suma kilifa, suma xarit, suma mag, suma waajur, suma lépp, muy Abdou Aziz Ala Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak mbooloo mu jullit. Di nuyu suma employeur yi ndaw yi nga xamante ñoom laa àndal, Ndigal Màcc ak Youssou Ndour. Di nuyu bu baax a baax, di wax nag kontaan nañu trop nag ci événement yi nga xamante ne Yàlla suñu borom da koy dogal ñu koy bëri ak di ci wax dëgg Yàlla, di Sénégalais yi di ci gis seen bopp. Bu Yàlla dogalee aussi tamit ma am combat man ak Siteu, mu nekk combat boo xam ne àdduna ñoo ko soxla woon te ñëpp ko bëggoon. Yàlla dogal na sotti na ci xarañu Alburax, Yàlla dogal ko ci moom. Kon donc moo ngi leen di ñaanal Yàlla seen liggéey bii ngeen sumb, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu gën a yokk, ndax ni ko suñu papa ji waxee léegi, raay dundewoo làmb, dundewoo leen làmb, da ngeen def seen métier ba Yàlla teral leen, ngeen ñëw di jàppale jeunesse su làmb yi, ñëw di jàppale jeunesse su sénégalais. Ndax jeunesse su sénégalais boo ko jàppale rek mooy dugg nga làmb. Làmb boo ci duggee, jàppal ne ay millions de personnes yoo xam ne ñoo fi nekk bëgg doon champion. Kon boo leen defee loolu, donc vraiment ñu ngi leen di gën a ñaanal Yàlla, Yàlla taxaw leen te jàppale leen. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy combat bi taxaw na. Mooy li nga wax léegi buur, xam nga man nekkuma fi woon. Sama adversaire bu ñëwee mun am na droit wax lu ko neex, waaye dama koy xamal ne yii du yooyu.
Bii.
Bii du yooyu. Waaw, non, mënul nekk sax, c'est impossible. Ma koy xamal ne moom 86 la jund, ay bëñu kanamam amu ci dara. Waaw, xam nga bëñu kanamam yooyu amu ci dara. Dama koy wax mu dégg, poosé boobu boobaa da koy dindiwaat. Daa poosé bëri ñëpp. 86 la judd moom, ba may daan yéegi ne xam ko moom fa la nekkoon. Man gëm sama bopp moo tax màgg fi màgg. Basé wu ma ci kenn, yaakaaruma kenn. Dañoo ibbi école de lutte, ñu jàpp ma, formé ma, ma war a mën a daan ñëpp. Yàlla dogal ñu tëj ci làmb yëpp, dama leen daan. En même temps na laaj ñu ko fi waxoon ne bañ ma daanee, bañ daanee Yékini mënumaa nelaw. Am na ñu ko fi waxoon te Yékini bëri nañ ba pare, jeex na. Nit mënul wax ba combat boobu ñëwaat, c'est fini. Nit lu nekk sa kanam rek ngay wax te nga gëm sa bopp. Gëm sa bopp nag mooy nga lekk avance su jàmbur, da nga am ngor, am fulla, am fayda, am personnalité, ba Sénégalais yëpp lu ñu bëgg yow nga defal leen ko, baa nga satisfaire sax aussi sponsor bi nga xamante ne daa jël centaine de millions mu taxaw dëggal boppam. Bu ma sañoon sax jarul sax ñuy def cercle, jaru ko, nañ dindi lépp. Fu mu nekk naa ko fekk, jarul sax barrière. Mu tëj ñu caabi ñu suude ñoo ci bokk yem.
Am stratégie.
Non, Siteu xam naa ko bu baax a baax. Peut-être tuuti la xam ci man, na laaj Max Mbargane, moom mi ma géewal ma toog may bëre, moom mu mën a xam sama xel ñu naan kii la futur champion. Na laajaat Max Mbargane jour ba ma naan am na koo xamante ne maa koy daan, kenn du ko daan, na ko laajaat Max Mbargane. Te bii nag xool soxla ma ci ay lu sedd ak ay yii de, nee naa ko bii du yooyu. Man yooyu lu xoolal bu tàngee na gën a neex, bu seddee bugguma ko. Damay wax mu leer, bii du yooyu du noonu. Maa ngi moom a maase de.
Ay noon, ay personnalité xam bu baax li ma koy wax. Maa ko jiitu ci làmb, Yàlla moo ko dogal. Li ma def def ko, Yàlla moo ko dogal. Ñoo war a bëre. Ne ko bu mu fàtte ne ñëw na sama kër di taaji boon, fàtte wu ma ko noonu.
Taaja boor.
Non, waaw, non, c'est vrai.
Loolu yàgg na.
Non, li may wax xam naa ko.
Loolu kañ la?
Ñëw na sama kër di taaji boon.
Yàgg na loolu.
Non, non, loolu moom xam na li ma koy wax. Tam xarit te boobu nee na xale la, te boobu ñëw maa sa tam. Kon yow comme daal man màgget laa, moom laay ñaan Yàlla. Bu boobaa na dëggal ne màgget bii kat da koy jàpp du ma daan ko.
Ah, nee na yéen kanam bi ci kaw day tegal fii victoire
Non, amul camp, moom daa màggul, daa yéex a màgg.
Ah.
Waaw, fii clan amu fi, ay clan bi ci kaw ak bi ci suuf yi amu ci.
Moom raas pàcc la nga bëgg a wax màgg.
Non, kookali la ba léegi. Kookali la.
Ginaar kokoli.
Waaw, kookali la, du màgg.
Li Sa Thiès am ci moom, jàpp nga ni di nga ko am ci moom dana yomb.
Siteu yow ñooñu maa leen jàngal bëre.
Laa ilaha illallah.
Waaw, Simba.
Mame Balla maa ko jàngal bëre. Moo ko njëkk a daan.
Dëgg la.
Guy gi
Mais bu bëree ni mu bëree ak Modou Lo ak ni mu bëree ak Lac 2.
billaay bii di yooyu. Bii di yooyu, bii di yooyu, bii di yooyu.
Yeggaleel, yeggaleel yeggaleel foofu.
Ni mu bëreeg Lac de Guiers na ko bëre, ni mu bëreeg Modou Lo na ko bëre, ni mu bëreeg ku ko neex na ko bëre.
Fu mu taxaw nga fekk.
Non, pas fekk fa.
Nu mu mënti bëree nga jëli ko.
Dafa am loo xamante ne sax wax sax wax yàq sa énergie la. Moom ci boppam ak Père Max ci boppam moo la gën a xam ne bëggum man. Est-ce que arbitre sax war na am ci làmb jooju?
Eh, Balla Gaye bi lan la bëgg?
Ah, mais
Non, arbitre waru am ci làmb jooju.
Bu taxawul looy def?
Léegi loo bëgg?
Non, maanaam ñu def lu ñuy def rek, ñu ñëw ñëw bëre quoi.
Balla, bu Siteu taxawul looy def?
Ñu arbitre suñu bopp, ñu siffler suñu bopp. Bu dee góor Yàlla la.
Bu taxawul looy def?
Mais est-ce que moom Siteu ñàkk na jom, ñàkk jom boo am day arrière encore?
Arrière comme la.
Toujours arrière.
Ah, mbëru làng la de.
Est-ce que stratégie?
Non, non, du stratégie. Gis nga làmb jom la, fulla, jàmbaar ak fit ak jom ak personnalité.
Dëgg la.
Dañoo jël xaalis fay la. Xaalis boobu yow boo koy lekk sax yow mu rees mu jàll jàmm. Loo daj ci entraînement war nga ko mën a ñëw wane ci làmb ci. Na am ngoru taxawu.
Siteu nee na moom mooy le roi des arènes de. Ba tey dafa gëm ne il le roi des arènes.
Il est roi des arènes.
Na wax ji leer.
Non, yow mais bu taxawee ak bu taxaw, bu taxawee dama koy dàq ji.
Mais Balla, li ma bëggoon laaj, est-ce que xalaatoo séeréer set dem ànd ak Siteu jëli seen revanche?
Xool fii koo wax rek am nay mbokk.
Dëgg la.
Séeréer yi mbokk lañu, soose yi mbokk lañu, joolaa yi mbokk lañu. Du ñu ay ennemi, mais kenn ku nekk am nga droit ñaanal sa mbokk. Man fi ma bokk maanaam lépp am na fa. Am na séeréer, am na joolaa, am na soose, am na baynunke, am na balanta, am na pël muy Casamance.
La ilaha illallah.
Am na lépp loo xalaat ci àdduna am na fa. Kon xeet yëpp benn lañu. Mais man ak moom ñooy jëflante pour bégal Sénégalais yi. Affaire xeet nañ ko jël teg ko fële, parce que fii boo nekkee soose am nga xaritu séeréer, boo nekkee séeréer am nga xaritu joolaa, boo nekkee xaritu joolaa am nga xaritu pël. C'est de l'espoir lañ wax.
Dëgg la.
Waxuñu yooyu yëpp ay non ay daan na kii sama nangam, yooyu dóor la rek. Wàllu la, dañuy bëgg leen wàllu rek parce que gëmuñ seen bopp.
Ah.
Mais toute façon daal ak li nga xamante ne moom solo, moom bu bis baa liñ ko fay ci xaalis mu dem entraîné ko ak ay mbokkam, na ñëw dëggal loolu, ñu bëre que le meilleur gagne. Te incha allah bu neexee Yàlla, li ma ko gën yàgg wax rek, yàgg na wut xaalis si man nag, yàgg na bëgg a wut xaalis si man, Yàlla dogal na ko am na xaalis,
Fan ma ca seytaane.
Kon da nga jàpp ne du da nga koy may.
kon na am ngoru tax. Non, may naa
Ñëpp nag Siteu ni muy bëree daf leen déranger.
Waaye.
Parce que chaque jour na dëggal boppam, na taxaw. Te gis nan muy Bal, muy Modou di Lac durant combat bi ñi doon communiquer moom ak di ko sous-estimer ba demee ba ci digg géew ba amuñu lu leen neex.
si juste mu kenn man bokk ñu ngay waxal ne ñoom amul lu leen arrangé, man lépp arrangé na ma Siteu.
Ah.
Bëre ba xeex bi.
Waaw, man lépp ba lépp xeex bi, ndax xam naa ne Siteu buy dóor day gëm, munu Siteu buy dóor day gëm, buy dóor nii lay def, kon nan lay def ci ragal ci amul problème.
Kon da ngaa bëgg mu
Siteu man maa ko jàngat naa ko bu yàgg ci lépp.
Ah.
Ok, beneen bi ci topp, est-ce que combat bi mettiwul ci yow le fait sa poulain la woon, Sa Thiès sa rakk gi ci yow la jàng bëre wala yéen a départ doon Lac de Guiers aussi tamit sa am fa réussite wala defet
Doy dogal ne sax li ngay wax sax dafay gën a liggéey te bii mooy gën a waaw.
bii da koy may minute.
Non, non, mayuma dara, mayuma dara, damay jëf ak lan.
Mais Balla Gaye ak xale yi.
Siteu amul bëre bu jaaxal Balla Gaye.
Non, bëre moom bu ñuy wax cadre bëre moom nañ ci génnee Balla Gaye. Man dañ maa ber ci bëre.
Dëgg la.
Man bokk man dañ maa ber ci bëre.
Bibliothèque nga ci maa la ko ji.
Man lu jógewul ci Yàlla nit war maanaam di ci Yàlla moom ko dàq ci métier bi.
Buur, Balla Gaye ak xale yi dafa jàkkaarloog Boy Niang, wax ji mu wax Siteu mu waxoon ko ko.
Waaw, muy deuxième passage am ci xale yi.
Boy Niang mu war a am deuxième passage ci beneen xale muy Siteu, am lu mu bëgg ci mag.
Ay capacoli bi.
Non, Siteu du xale. Ñi ngeen naan xale fii yëpp ay magalu 2 ans la. Ku magee saa kees 2 ans kooku xale amu fa. Te ñooñu ay génération lañ. Siteu 80 kañ la judd? 87. Man njëkk
Mais xale yi nga xam ne ci bëre muy Boy Niang.
benn xale amu ci laa wax, ñu ñëpp a maase.
Duma lan nga naral Siteu wala xeex? Parce que dama gis mais dafa am loo jàpp loo xam ne moo nga wane bëgg a wane sa diggante ak Siteu.
Non, jàpp ma dara parce que sport moo ñu boole. Sport moo ñu boole te sport la ñuy def. Li ma gëm daal ba gëm ko mooy Siteu, xam naa ne mbër la, champion la. Ku ko seetaan mun na wax loolu waaye munul jëf loolu. Munul jëf loolu.
Passé quand même.
Kon amul lu la mën a sonal ci Siteu.
Argument.
Non, àdduna man lépp lu may sonal man dinaa ko liggéey ba bés baaba incha allah du ma ci sonn.
Mais buur, Balla Gaye est-ce que mu ngi sóor rafalu gauche Siteu bi?
Gauche ba.
Gauche ba ñi mu dal yëpp dafa yàq seen làmb de.
Góor du yërëm góor yëy.
Ku jekku sama morom jeex na.
Mais lamb ban genre wili la war a doon? Ndaxte am na wili mangue, am na cocktail, am na ananas.
Am na fraise
Ban genre wili la war a nekk?
Waaw, weli glace gis nga.
Ndax ñëpp xam nañ ni wili dafa neex.
ak chocolat.
Ndax dañ koy cocktail wala ananas wala mangue
Ba xew.
Waaw.
wala glace.
Sans départ ci ba sponsor bi bu bëggee jënd jël bi incha allah moo koy daanee.
Ah.
Waaw.
Moo xool wili la, moo xam cocktail ananas ñu waxaale ko, amul problème.
Ah, na welli soo paree nga fay ma. Na welli
Bu bëggee waxaale jël bi incha allah moo xam cocktail la, moo xam ananas la, cocktail ko ba ananas.
soo paree nga fay ma.
Seydou, loo wax ci loolu?
Man sponsor daf may fay, man mi ko laaj
Ah Seydou, sponsor bi, loo wax ci loolu?
daf may fay.
Déglu leen Seydou mi fi représenté na welli moo jël
Déglu leen Seydou.